Yàqul làmb ji wala wàññiwul adversité yi nga xam ne ñoo am si làmb ji?
Waaw, wàññi na adversaire, mais pour man yàqul làmb. Waaw, ndax boo loo judd fekk ko fi, boo ko dindi tey ci. Mbokk yàgg na ci làmb.
Dëgg la.
Xarit yàgg na ci làmb.
Dëgg la.
Xëy na am na ñoo xamante ni waxoon nañ ma sax seeni xaritoo ci mag ñi. Bëriwuñu. Te it bu fekkoon làmb rafet na dëgg a bëre, bu jeexee ngeen delluwaat ci ni ngeen meloon. Waaw, mais làmb li ci ëpp léegi, boo bëree boo paree, li muy yàq dafay bëri.
Dëgg la.
Sport day boole. Bëri na ñu koy wax. Mais ci làmb la ëpp lu mu yem.
Jëf ji zéro.
Jëf ci zéro. Man de bëri naa ak nit ki. Mel ni sama fans laa nekkal wala moom fansam la nekkal. Man gis naa ko.
Dëgg la.
Gis naa ñaar ñu bëri. Ba nga yaakaar bu jeexee, pare nañ ci, dañoo war a sekk jàmm.
Problème yi gën a continuer.
Problème yi gën a génn. Mais du tee lépp ci làmb doomu la. Mais man pour man loolu nag moom dafay yàgg. Te du ci ñun.
Loolu daf may permettre mu xuus ma wax seen diggante yéen ak waa kër Modou Lo. Dafa mel ni yéen seen combat yéen yàkkamtewu leen ko, ñoom tamit yàkkamtewuñ ko.
Waaw, parce que danger bi ci am.
Waaw.
Mooy peut-être dañoo tolloo li ñu naan ay affaire jànkale rek.
Waaw, dëgg la.
Waaw, man noonu laa ko jàppee.
Dëgg la.
Saa yu ñu ne làmb diw ak diw wala Balla Gaye Modou Lo rek, Sénégal Dégg nga ko.
Tension yi commencé.
Kii a mën, kee moo mën, kii a mën, kee moo mën. Waaye mënu ci ñu fay bëri combat bu danger ba ëpp.
Bu raw bi.
Combat bi.
Premier combat ba.
Moo ëpp danger foofu kii.
Lu tax?
Parce que mosuñoo bëri. Xamuñu ko mën. Foo far nga ne yow a mën. Coow li, kii dem na fii, kii dugg na fii. Nga dégg ko. Signature yi, xeex bi dugg na fii, kii génn fi, kii dégg nga ko. Bëri nañu. Ci kumpa. Kenn xamul ko mën. Balla Gaye daan na ko. Léegi ñu ne Balla Gaye 1-0. Deuxième bi lan la ñuy wax? Am na ñoo xam ne ñaan ah moo ñu daanoon. Même nit loo ko faral ba faral di nga xam ne kii moo ma daanoon.
Da ngay nangu.
Da nga nangu lu bëri. Lu bëri dina wàññeeku. Bëriwoon nañ fi. Ak mosuñu bëri. Ça fait deux. Xëy na la moo baaxoo noonu. Waaw, nan loo ñamagu rek mu def lu kumpa.
Ok.
Boo xasee ba ñam rek jeex na.
Ok, yaa ngi wax ni sa objectif yëpp mooy am na foo xamante ni tey bëgg nga fa toll ci làmb. Bëgg nga fa yegg ci làmb, mooy ñu dem ba nga dégg roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla def. Wala nga ba nga bokk ci cercle VIP yi. Mais dafa am jëmm yoo xam ne dafa daan sa mag, ñu koy wax Eumeu Sène. Ñu koy nuyu au passage, le roi des arènes. Mais mu taxaw ne dootul bëreeti ak Balla Gaye ci àdduna. Te yow maa la dégg yow. Est-ce que waxee woo ko sax sama micro nga ne képp ku daan Balla Gaye jàppal ne ci sa kaw laa jëm? Est-ce que loolu yaa ngi koy dëggal ba tey?
Moo ne sama bopp léegi te loolu laay wéyee. Te di ñëwaat ci wax ji nga wax léegi, Eumeu Sène moo ko wax. Ba mu koy xëy na xalaatam la ko waxee rek. Mais tey jii bu fekkente ni damaa gis ni tournoi bi ñu bëgg tëgg déwén, bu dee am, damay ragal dinañ bëriwaat. Ndax ni ku tamit ni ku ne sa kàddu nga am. Mais tamit nag mën nga wax loo xamante ni bu ëllëgee nit ñi dana di nga ko di nga ko di nga bàyyi mu sedd sax. Ndax dafay toll. Eumeu Sène tollatul fi muy bàyyi kii wala kii, non non. Làmbam li ci des bëreetul.
Te mooy roi des arènes.
Ngoog moom adversaire ci làmb ci.
Ñëpp moom lañ bëgg a bëre.
Ñëpp moom la ñu bëgg a bëre. Mais nag bu kalaaf ba taxawee Balla Gaye bokk ci, bu wax ni ñuy def.
Ok, mais claf boobu bëggoon nañ ko tëgg ren. Eumeu Sène moo xam ne Balla Gaye moo ci bokk, mu delloo avance.
Waaw, parce que man.
Dafa naa ni information boobu am nga ko.
Pour man nu nga xetee, dama jàpp ni peut-être man du Balla Gaye moo tax man dégguma loolu moo ko.
Mais comme ni mu waxoon ni Balla Gaye du bëre.
Maa ngi ñaan Yàlla.
Waaw.
Ba li ma wax sàmm ko. Kon Eumeu Sène loolu mu wax, man gëw ma ne jàpp na ko.
Ok.
Gëm naa dinañ.
Jàpp na ko yi dina bëre ak moom, mais yow laa wax, dafa am ñu daan sa mag. Eumeu Sène da koo daan deux fois. Bombardier da koo daan. Issa Pouye da koo daan, dañ ko ciy boole. Yooyu mooy défaite yi nga xamante ne ni Balla Gaye am na ko ci biir làmb ji. Te ma mës la dégg nga ne ku mës a daan Balla Gaye, yow man Sa Thiès jàppale dinaa ñëw ci sa kaw.
Moom laa dama ne la loolu génnuma ci benn yoon.
Mais Bombardier amul combat.
Amul combat, mais peut-être ni Bombardier lu mu métti métti métti, ñi ngi koy waxal combat am ak diw.
Déggoo combat moom Sa Thiès, déedéet.
Waaw, dëgg la.
Parce que
ñu ngi wax combat si digganteem ak Samak Balla Gaye. Ñu ngi wax combat am ak digganteem ak Tapha Tine. Ñu ngi wax revanche am digganteem ak Gris Bordeaux. Ñu ngi wax combat am ak Ama men Bombardier. Boo seetaanee jongante bii dimanche bi passé, nee na du bëre ak Ama Baldé.
Waaw, ok, moom soo am.